Lu teewlu gi di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi fare ci wàllu xarale gi. Dal leen ak jàmm, kenn ku ci nekk nuyu leen sa tur ak sa sant, di rafetlu seen ànd ak ñun ci subaak léegi ba fi teewloo seen émission Le Rendez-vous de Sénégal 7. Ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw ba ñu marqué woon benn pause bu ndaw ci màggalu Tuuba gi waraloon ko. Fi mu toll nii doorate nañu seen émission àndate ci yéen ngir waxtaane réew mi ak tolluwaay wi la ca gën a fës. Dina ci bokk wàllu politique, waaye loolu lépp buñ ko daal di dëxëñee kañ ci bëgg mu ànd ak moom ngir waxtaanee lépp lépp lu soxal actualité. Saa Wolof lay wuyoo. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ ji bi, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lees fi wax ñu mën cee jëlee njëriñ. Bismillah.
Amiin. En tout cas mu ngi noonu, mooy gan gi tey jii ñu fas yéene waxtaan ak moom réew mi tolluwaay wi la ca gën a fës bokk na ci fa ma koy dooree mooy Ousmane Sonko namm naa la, dafa mel dañ koy tere ci réew mi.
Waaw, dañ koy tere ci ñan ñoo koy tere? Ñi ko bëggul dégg. Am na ñu ko bëggul dégg ci réew mi, waaye ndax mën nañ ko tere?
En tout cas daal yenn ci stade moom fi mu toll nii moom bëgguñu ñu ko fa yëkkati.
Waaw, xam nga te mënu faa ñàkk nag, te c'est pas pour rien ñu koy defee stade wala yooyu, parce que football dafa bokk ci fo yi nga xam ne yàgg nañu indi ay solution, indi na ay dénoncé na ay irrégularité, dénoncé na, yàgg naa dénoncé ay injustice, c'est pas pour rien ñu koy def. Léegi nag ñun nag lu tax suñu ay joueurs bu dara xewee fenn ñu dénoncé? Parce que gis nañu ay jamono li nga xam ne mi ngi am ci ay nit yu ñu noot ci àdduna bi, nga gis joueurs yi dañ koy dénoncé. Lan moo tax bu ñëwee fii Sénégal wala rawatina dara xew suñu réew, faat fii lu toll noonu ci ay wakkan, te ñu néew ci ñoom ñoo ko dénoncé, wala ñi ko dénoncé ak tas néew sax ñi ngi layam layam yi ci ñoom, nanguwuñu joxoñ fi muy mettee, te xam nañ fi muy mettee, ñoom ñoo war a gën a am fit gën ko joxoñ, parce que nag dooley jën ndox, te ñoom dooley public bi mooy dooleel musicien bi, mooy dooleel footballeur bi. Moo tax su ma doon ñoom dinaa déglu li public bi di wax.
Kon message la.
Déglu, waaw, message la bu ñu leen di jox, soit ñoom ñu xam ko ànd ak nit ñi véhiculer ko, parce que li nit ñi di dénoncer ñoom ñoo ci war a jëkk, parce que ay porteurs de voix lañ. Rawatina musicien ak yooyu. Su ma doon ñoom, joueurs yi laay interpellé nag ci seen bopp, lu ñu war a dénoncer la, parce que gis nañ fi ay wakkan yu ñu fi faat ci lu dul dara, gis nañ fi ay nit ñoo xam ne dañ leen a enlever wala dañoo jékki-jékki disparu ne may ne menteng ci anam bu ñaaw boo xam ne ba léegi leerul. Loolu tey international wala koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd Sénégal, war nga ko mën a dénoncer. Faat gi nga xam ne moom la ku mel ni François Mancabou faatu, loolu képp kuy doomu réew mi da nga ko war a dénoncer, rawatina ku ñuy tudd. Waaye ki ñuy wax Didier Badji ak Fulbert Sambou, seenu mes ak seenu faatu lu ñu war a dénoncer la. Yeneen wakkan yi fii rot lu ñu war a dénoncer la. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk dëgg. Léegi bu ñu ragalee, moom la leen xale yi di fàttali noonu.
Mais bu loolu yëpp weesoo, Ousmane Sonko am nga yàqin ne dina bokk ci jongante yi ñu jëm?
Bon, man nag di dugg ci question wu naan du bokk, xalaatuma ko, waruma ko sax def débat. Parce que loolu la ñu bëgg ñu def ko débat. Non, koo xam ne amul dara lu ko teree bokk, ay àqam ak yelleefam, maanaam ci suñu réew ci li ñuy tënk muy ndey àtte yi, amul fenn fu mu nekk doo bokk. Benn waay bu toll fële koo xam ne jubut laa ko mën a wax liñ ko dénk, parce que problème bi mooy fi may natteeg njub dëgg-dëgg ci nit ki mooy luñ la dénk nga doxale ci ak maandu, maanaam maanduwut bëgg a taxaw ma bëgg a jëlee ci moom information ci ne dëgg la.
Koo bëgg a waxal?
Non, bu may wax loolu mooy suñu jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu yoon ak yoonal gi, muy ministre de la justice, te dewul njaaxaanaay ci mbir mi. Ismaïla Madior Fall te dewul njaaxaanaay ci mbir mi, dafa outrepasser ses prérogatives, am fi foo xam ne mooy wax tey bu ëllëgee mu yeewaat boppam, parce que moo ñu njëkk a xamal yellee fi Ousmane Sonko en tant que aji dëddu, maanaam aju sàqi wala dëddu, muy contumace. Contumace bu fekkee ne constitué wu na wala nangam nangam, tey mu ñëwaat di wane ne toppe wuñ ko ci loolu. Loolu mooy li nga xam ne man waruma ko nangu. En tout cas du ma bokk ci débat boobu. Dama jàpp ne Ousmane Sonko moo gën a légitime ñëpp, moo gën a éligible ñëpp.
Mais ñun kat dañoo toog kenn ku far ci Pastef moo yëkkati débat bi de.
Muy kan?
Ah, Diop.
Diallo Diop.
Waaw.
Bon, dama ko xam nga nag problème bi mooy am na ci lu ñuy wax sori su jege jege su sori. Man loolu histoire daf ma ko jox, joxati ma ko. Mbir du loo jege jege mbir, mën nga ko jege te fekk yaa ko gën a sori, mën nga ko jege sax fekk yaay noonu mbir ma. Giñu ma loolu Nijaay Diallo, mais wax dëgg Yàlla am taxawaayam dafa am lu muy naatable ci sama biir xel, dalut ci moom. Parce que koo xam ne dara waru koo tee bokk, Même bu doon sax dañoo dem di def plan B. Plan B bi mu tuddee plan B la war a doon plan B. Warut a doon stratégie lay doon, te stratégie dee su ko wax ci rajo. Kon yegg si ne ko fàng daa ngi ci penc mi, même bu doon lu am sax damay daal di dutewu ci intégrité am.
Kon daal plan B bi nañ ko suul, denc ko ci.
Non, nañ ko teg na le, ñun amuñu plan B.
Benno Bokk Yaakaar am na plan A de fi mu toll nii, Amadou Ba la.
Bon, man nag seen diggante moom na Iblis xeeb dolli. Foofu moom daanaka non, ci seen diggante ci li ñu nekkee, xam nga man bu dee Benno Bokk waa ginnaaw tànn nañ ba noppi sax mën naa ci wax, mais dama tere woon sama bopp, dama tere woon sama bopp ci di discuter seen ay candidat yu demee noonu.
Tànn nañ Amadou Ba la.
Parce que ñoom ñëpp, non si, parce que ñoom ñëpp laa boole dugal ci saak bi.
Déet waay.
Xam nga bu sef neexut seppali du mën a neex. Fii laay interpeller Sénégalais yi. Pour man ñun ñëpp dañu maase nañ ci dañu bëgg a dund ci démocratie. Liberté yi fi amoon dañu bëgg mu gën a yokk, mais bëgguñ lu ko wàññi. Koom-koom mu yokk mi fi nekkoon dañoo bëgg mu gën a yokk, te Yàlla may nañu lu gën a yokk. Càccum alal wala loo teg alalu Sénégal duñ ko dugal fi ñu ko war a dugal, dañoo bëggoon ñu dugal ko fi ñu ko war a dugal. Voilà, bis bu ngeen falee candidature Benno Bokk Yaakaar nag, lii ma lay wax mooy ñëw. Parce que ci ñoom la ñu gis Sénégalais yi am ay liberté ak yelleef ñu wàññi ko. Dem nañ ba tey suñ la jàppee ci ay manifestation wala yenn wax yi képp mën nañ ko qualifier de terroriste. Gis nga Ousmane Sonko tey ñu ngi koy qualifier chef d'inculpation yi ñu ko def wala chef d'accusation yi ñu ko teg bokk na ci terroriste ak ñeneen ak ñeneen ñu dul moom. Te yooyu Sénégal xeexoon nañ ci ba jóge ci yooyu, ñu daal di ñëw dem seen assemblée bi fi nekkoon muy 13e législature bi, nga xam ne loo fa yóbbu dañ koy de jàllale comme une lettre à la poste. Ñu fexe ba dugg ci code pénal ak code procédure pénale, jël yenn yi def ko criminaliser ko wala jël yenn yi ba nga xam ne dañ la ci mën a toppee. Li yooyu dafa bokk ci li nga xam ne mook démocratie ñoo ànd. Démocratie, yow même boo ma doon dóor sax may ma ma yuuxu, mais tey dem nañ ba yuuxu sax wax lu la naqari wala mars ñaata déclaration lañ fi jébbal ci diggante 3 weer, ëpp na 5.
Bu yàggul dara rek.
Bu yàggul dara kii nañ ko. Saa su nekk ñun boo xoolee lu mel ni F24 dem na ba nit ñi di leen wax sax naan da ngeen a def benn kuréel ba pare mel ni luy anéantir nit ñi, parce que yiñ doon xeex ak yooyu yëpp mënatuñ ko xeex. Déedéet, dafa am loo xam ne dañu tolloon ci di won Sénégalais yi ba fan la ñu mën a yem ak kii mooy Macky Sall. Macky Sall nag moom it dafa nekk di tester Sénégalais yi, parce que am na lu ñuy waajal loo xam ne muy ci ki nga xam ne tey muy Amadou Ba. Yàlla tere bis bu nekkoon suñ président tey, bul dàq mukk Macky Sall ñëw nekk premier ministre am. Bu nekkul mi bu nekkul président assemblée am ñëw nekk premier ministre am. Am loo xam ne dañu ci bëgg a yóbbu muy daanaka nguuru donnante wala benn clan rek di ko yore. Te gis nga seen clan boobu, xam nga nit bu fekkee ne da nga yor nit ñi ci jubadi, maanaam da nga yor nit ñi ci jaay doole. Bu may wax jubadi mooy say waa kër ay def lu ne weng, def lu flagrant, def lu mel ni faux billet, nit ñi jàpp leen à flagrant délit, nga naan way yàqu naa.
Kon yow
Ñu bàyyi la ci kaso bi nga war ci des, ñu àtte la comme ni ñuy def nii, nga xaar sa kii, ñu daal di wane ne dafa am liberté conditionnelle, xaw ma quelque chose comme ça, parce que dafa feebar ak yu demee noonu, ñu génnewaat ko mi ngi dem. Am koo xam ne tey dañ ko topp ci viol, preuve yëpp di wane nit ñi ne lii dafa am. Beneen bi mooy li ñu toppee keneen muy Ousmane Sonko ba tuddee ko corruption à la jeunesse, xaw ma de la jeunesse. Su amee ku ko def, nga xool ku mel ni Sitor Ndour, boo ko nattoon day yem ci moom képp, parce que ki mu amal affaire 16 ans la am. Yaa ko jëlee fa mu nekk, neewuñu keneen ko fa jëlee wala nangam. Yaa ko fa jëlee yóbbu ko sa kër, xale bi mënul bañ benn instant xëy taxaw tuumaal la ne dañ maa yàkkataan. Ñu xool lépp preuve yi nga xam ne moom la ñu war a sukkandiku yëpp, ñu mën a wax ne tey.
Mais man saa naal delloo ginnaaw un peu. Man saa man ci Amadou Ba.
Non, fa laay ñëw.
Wala raisonnement Sa raisonnement bi daa gudd.
ci Amadou Non, fa laay ñëw. Non, dana gudd parce que dafa am lu may waa Dafa am lu may attirer attention nit ñi, parce que dafa am lu ñu dem ba mu xew ci ñun, ñu koy banaliser, mooy jaay doole gi lu dul yoon di teg.
Amadou Ba rek nga wax ma Sitor, wax ma ñeneen. Waaw.
Maanaam tey nga daal di ñëw loolu ban rapport la am mooy tey ñoom bu ñu jiitee, ñoom sañ nañoo fekk ku tilim ba ñuul kukk ñu ne da ngaa weex tàll.
Loolu ban rapport la am ci ak Amadou?
Sañ nañoo fekk ni sa tiset chemise bi weex ñu ne daa ñuul.
Rag ba
Te loolu mooy li ñu am. Xam nga Sitor dafa ñëw tey lépp preuve yëpp di ñu wane ne lii ñu def lii lañ ko war a toppe, ñu daal wan ne moom deful dara.
Waaw.
Voilà, keneen koo xam ne preuve yëpp dafa ñëw wane ne taqul, ñoom ñu ñëw ne dafa taq. Voilà nag sénégalais yi fii laa leen interpellé, que muy Amadou Ba woo Aly Ngouille Ndiaye, de toute la façon ñi doon xalaat ñëpp ñu tàmm leen, kenn ku ci jub amul. Kenn koo xam ne nii lañ la gérer, lañ la dénk nga gérer ko, gérer nga ko mu mucc ayib, amut. Kenn ku ci nekk boo mu waxee Aly Ngouille, mën naa la yóbbu ci Petrotim, nga wax ay Abdoulaye Daouda Diallo.
Li nga wax ni ba am nga ci preuve yow tamit.
Non, man xam nga ne bu ma man.
Déedéet, bu ñu wax rek pour wax.
Defe nga ne man ma ne danaa la wax loo xam ne du ma ci am ay.
Ça déedéet, tabb nañ waa ji, nañ wax ay qualité ma ki faiblesse am. Surtout ay faiblesse Mais bul naan ay tibb nañu, jël nañu.
am ki faible am, dama lay wax ne la.
Damay bañ ñu dugg ci débat boobu.
Dama ne débat bi may dugg, alalu Sénégal laa bëgg ñu sàmmal ñu ko te ñii ñu.
Waaw, loolu am na solo.
Kenn ku ko ci sàmm amut.
Foo ko teg?
Gouvernement Amadou Ba bi mu tegee ba nëgë ni Sénégal, maanaam Macky Sall naka jekk dañ daan dund ci moom lu métti, mais bi moom Amadou Ba jëlee ci la métti bi gën a bari.
Ci fan nga ko teg?
Non, fan laa ko teg mooy li Non, mooy li Sénégal xam nga nag, bu fekkee ne saa yu ma bëggee wax nga daal may.
ci preuve yu leer nañ. Ah, man dagguma la, mais damaa bëgg. C'est que damaa bëgg raisonnement bu leer, bu réeral ki lay seetaan nag, gaaw, gàtt te leer.
Waaw, léegi ci Amadou Ba di.
Bismillah.
Moom mooy jëwriñ.
Waaw, mooy premier ministre, mooy ministre xawma sport.
Waaw.
Yor na tamit beneen ministère.
Ak ministre, mais de jëwriñ ji laay wax. Bi nga xam ne moo coiffé yeneen ministre yi, moom laay wax. Ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom moo fi nekk boobu ba léegi ci ñuy traqué ay nit yu ñu taxaw ne am na amut.
Antoine
Mooy ak benn affaire am nga wan ñu ne kii bala ko rey wala kii motooru gaal moo ko xotti, te loolu amut, loolu dëgg.
Xale ba ca Ngor.
Waaw, xale ba ca Ngor, loolu feeñ ne du dëgg. Xale ba ci kër Mbaye Fall, loolu feeñ ne du dëgg. Te loolu c'est pas digne d'un ministre de l'intérieur. Ministre de la justice am, ñaata yoon la fi taxaw tey wax mu dañ, waxaat mu dañ, wax sax ba pare tënkaat boppam.
Bëri na.
Bari na. Ministre du commerce ñëw taxaw avancé fi ay chiffres yoo xam ne dara du ci dëgg.
Karim Fofana.
Karim Fofana. Noonu nga koy liiree limee ci ministère boo jël te day delluwaat ci moom Amadou Ba. Moo tax ma ne bu sef neexut seppali du neex. Ndegam Macky Sall moo lajji sàkk ak Amadou Ba. Foofu laay waxee. Maanaam Sénégal dañuy xaar benn coppite ku mag boo xam ne dañuy soppi ñi indi leneen, mais waruñoo sàggan ba ñii duñu jiite. Xam nga biñ ko defee démb, ñu yebal seen ay nit, am ci ñoo xam ne ci presse bi dalal ku mel ni Birima, muy def lu ko saf di ñu jaay. Ñun dafa mel ni Amadou Ba bi ñu xam dafa am beneen Amadou Ba bu ñu dencaloon bëgg ñu koo jaay. Loolu nag mënul jàll. Sénégalais yi dañoo tànn ba pare. Sénégalais yi, ndaw ñi dañu tànn ba pare te xam nañ kan mooy seen candidat. Il s'appelle Ousmane Sonko. Bu demoon bay des bay des bay des, warul nekk Amadou Ba. Gis naa nag ñu demaat Wikipédia, changé waat biographie am, lu leen neex bay boon nañ wax. Man nag bu ma doon moom, canam nekkee woon rek laa koy bàyyi. Xam nga nit koo xam ne.
Dañ koo changé Wikipédia.
Yow Wikipédia ñu bëgg laa wutal maam yi, bëgg laa askanale ci Thierno nu mu tuddati, kii baal nu mu tuddati, waaye ku baax ki daje woon ak Koli Tengala te daje ak Amara Ngoone Ndeela Souleymane Baal, non, Thierno Souleymane Baal. Baal xam nga bëgg laa dóor ba baa ngi wax sax almaami.
Wikipédia bee may rek.
Non, Wikipédia non, gars yi gis nañ, mais teewul gars yi capturé nañ. Xam nga bu fekkee ne ku mel ni Saa Wolof, man bi may am 30 ans fekk na may sagoo samay maam, sagoo samay baay, sagoo fi ma dëkk ak yooyu yëpp, xam nga ñëpp xam nañ ko. Mais nan la Amadou Ba mën a dundee ba dégg fi daal yi dundee, dégg fi directeur général impôt et domaine, mosoo ñoo wan yow fan nga bokk wala nangam, ñëw nekk fi ministre des finances, ministre affaires étrangères, kenn mësta xam sa lenn. Dafa mel ni sax ñooñu nga xam ne di leen fàttale fañ bokk daf leen di naqari. Xam nga loolu day faral di am. Koo gis rek muy nit kuy wut te du la wan fi mu bokk wala di la wan li mu bokk. Xam nga damay jël ku mel ni Mame Boye Diao. Mame Boye Diao bi muy taxaw di wax, da ngay xam ne kii fii la bokk. Mame Boye Diao dafa am lu mu wax ci ne ndeyam bi ñu ko laaj turam bi mu tudd muy Mame Boye Diao, mu yeggal la ci ne man tudduma Mame Boye Diao, sama yaay mooy séeréer, moo sëy suñ kër, déggul pulaar, di ma woowee Mame Boye Diao. Xam nga kooku mi ngi lay wan lenn sax ci biographie am, maanaam ñu ngi la koy mi ngi koy taggee di ko yi kawliku, waaye ay nit di taxaw sax di ko tagg di ko laal ci maamam. Ñun noonu la ñu mel, xam nga. Mais Amadou Ba, fan nga mas a déggee loolu? Démb ak tey nag gis naa gars yi dem sax jabaram sax sànq laay dégg di liir Soda Mama Fall, nga xam ne nit ñi dañ ko respecté ndax à travers naturel bi muy yoree deram bu ñuul bi mu sàmm, nga xam ne nit ñëpp Soda Mama da leen a saf. Mais bu wëttuwut Amadou Ba dana tax nga soof ñëpp mama.
Si désolé, mais man li ma gis, c'est pas digne d'un Soda Mama bu ma yàgg a dégg nag muy déraper, mais yeggul woon fii quoi. Ba pare dafa teel. Léegi mbir maa ngi commencé waaye déedéet, non, ay naan fii lañ lay dëjëk way bi lañ wayaloon.
Mais da ko way rek de. Waaw, da ko way rek de.
Gis nga.
Est-ce que loolu c'est méchant?
Non, c'est méchant. Xam nga, maanaam dañu nekk di kokkali nit ñi, maanaam loolu nga fiy gis. Beneen bi nag, ma gisaat ci benn jaay doole boo xam ne ñu ngi koy annoncé Sénégalais yi, di leen wan ne maa tey.
Léegi man c'est que man Mooy ban?
Démb.
Balaa ma lay delluwaat.
Bala nga may delluwaat, APR seen siège bi fi mu nekk suñu suuf la, ñun waa Dakar.
Waaw, yooyu laa bëgg ngay wax, mais bul téye ci benn ci nit ki naan ay maamam ak ay nijaayam ak Ndax yéen ñi, yéen wolof, yéen ñi seen association boobu noonu, ku wax jëm ci ay affaire xeet, su subaa ngeen dal ko, mais bàyyi leen waxi xeet.
Non, non, man Non, ba ma dégloo. Non, man Non, man waxi xeet dama ko bëgg.
Non, man damaa bëgg Déedéet, mais bul Dafa sensible.
Non, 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 man. Man déedéet, non, non, man xeet.
Saa wolof, loolu dafa sensible.
Man xeet lu rafet rek laa ci wax.
Waaw, non, lu rafet la.
Non, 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 man.
Mais bul téye Amadou Ba.
Est-ce que dégg nga ma? Ma ne ma ne Déedéet, non, non, dama déedéet, non, mi ngi dem ñu koy wutloo benn ligne pour mu bëgg faa yegg te masu ko fee te masuñ ñu ko wan.
Téye naa ay Thierno Alassane Ba.
Foofu laay waxee.
Ah, d'accord.
La tax nga nëbb loolu ba nëga ni nga bëgg ñoo wan leneen ak leneen, dafa mel ni ñu ngi bëgg a koo.
C'est que man damaa bëgg nga analyser man ne ma faiblesse am yi ci wàllu politique bi, lii ak lii ak lii la.
Non, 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 non.
Man ma mën a comprendre.
Dinaa ñëw. Non, dinaa ñëw.
Mais bëgguma ngay dugg fële.
Non, beneen bi mooy.
Léegi mooy si nga fi nga laaloon sànq baax na, ma bàyyi la nga Mooy suuf si nga wax léegi.
Non, maa ngi ci sénégalais bi. Maa ngi ci sénégalais bi mu war a tànn, xam ne ñii jubuñu, maanduwuñu. Ñàkk a maandu weesuwul nga jiite suñu Sénégal, parce que yaa ko jiite rek, dem fekk suñu suuf soo xam ne ñoo ko moom, société boo xam ne ñoo ko moom ca Sotrac ba xëy nekk Dakar Dem Dikk. Ñu mën koo xaaj na yéen lañ ko jaay, nee nañu ñoom lañ ko jaay. Ñu tabaxe ko bâtiment bu toll na ne bâtiment boobu doyu la. Bis bi nga waree def say investiture foofa, yaa ngi ko teg lu la fatee dem, demoo fa. Nga dem ba digg njéene la, njéene mooy palais, salle de banquet, xaw man salle la ñuy wax, mais yaakaar naa salle de banquet ngeen taxawaat fa di fa def seen ay investiture. Ba pare télévision bi ñu bokk ñun ñëpp, nga ñëwaat aaki moo ko. Xam nga lii lu ñuy wan, lan lay annoncé? Mi ngi annoncé clair que ne pare leen waa Sénégal, bu ngeen falaatee kii, lu raw lii mooy am. Jaay doole gu raw gi ñu wane démb, lu raw loolu mooy am. Jaay doole googu nag, pour ñu teel ko comprendre, mooy na leen sénégalais yi du mooyu bañ xam ne du mooyu nañ leen. Deel ma torox yi nag danañ leen woyee ka tagga ki wala maas ak birima gi, parce que mi ngi lalu woon, déggatoo ko woon fenn. Xam nga ñoom dafa am ñoo xam ne bu ñu leen di am, amuñu woon journaliste yu baax yi bu njëkk, parce que ay nit dañu doon taxaw di jàkkaarloog ñoom. Dañuy dem a dem ba ñooñu dañuy def dugg seen date de préemption, kenn déggatu leen, ñu soof xew yi. Bu ko defee dañuy wutaat ñeneen ñoo xam ne amoon nañ benn crédibilité. Mooy comme genre ku meloon ni ay Mouth Bane ay année 2014 ba noonu. Mais après 2014 da ngaa gis mu taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko, Merkalex Merkalex di ñu bëgg a rey ak loolu. Léegi moom dem na ba date de péremption dugg, ñu jékki-jékki dajji ñu mel ne ay genre Aliou Sow geek genre yu demee noonu. Tey nag Birima ñëwaat na, buñ dajjiwaat ci paquet, nee na ñëpp moo leen fa yóbbu wala nangam, lii moo taxoon mu lëlu parce que dafa xamoon ne Macky Sall lii lay def te mënul woon a wax nangam ak nangam. Yooyu yëpp ay naxaati kese la, waxi kese la ak seen xeeti journaliste yooyu nga xam ne ñoom ngay jàkkaarlool. Ñoom boo leen laajee ne leen Pastef, ñu naan la ex Pastef, nga naan leen justifier lu tax ex Pastef, ñuy layam layam yi. Démb ñooy taxawal jàkkaarloog Birima, maanaam duñ sax contre comme ni nga may def nii. Maa ngi dem nga may indiwaat di creuser pour ma wax nangam ak nangam, bàyyi woo ma waxtaan wala. Mais démb da ngay gis ne dafa mel ni genre dictée préparé. Bu may wax, maa ngi wax ku mel ni yaa Moussa Mass googu, maanaam yooyu ay affaire u tappale la, te sénégalais yi war nañu génn ci yooyu. Gis nga journaliste bu ci moytuwul, ñii dañuy daanu, mais dañ lay daanewaale.
Waaw, d'accord. Léegi laataa daanu di am ak daane waale yow yëpp, man bëgg naa daal wax ma saa nga ne ma ci wàllu politique ak ni nga ko jàngatee, comme que yaa ngi ciy gëstu, nga ne ma Amadou Ba lii mooy faiblesse am ci wàllu politique.
Waaw, bu dee loolu ngay wax côté faiblesse, weesuwut benn charisme amu ko ci sama gis-gis, maanaam koo xam ne bu Non, day compter ci politique.
Day compter ci politique loolu. Charisme.
Koo xam ne bu waxee nga ne tekk ne lu muy wax. Xam nga Amadou Ba, c'est un géant géant. Su taxawoon doo laajte kii kan la, ñaawul. Déjà neex naa présenté.
Waaw.
Bu dul giri giri yim lay saamandaay mel ku takku ba fees dell nii boo ko ah loolu la may niru de. En tout cas costume bi daal, man ku mel ni moom nga xam ne c'est un bel homme, su jàkkaarloog yow nga teg nar koo teg benn mbuxuri, xam nga ne foofu wax dëgg yàlla am na lu ci rax.
Nañu waxante dëgg, fii la ñu nekk. Solee costume mu débordé, affaire yi naan nii ak nii ak nii. Ah, xaj na kii bi chemise, kii bi nu mu tudd, xaj na chemise mooy nekk baas ba xaw a mbaq noonu, mais bu dul loolu rek am na lu ci rax.
Saa yaa ngi tooñ de.
Wala muy sol gilet pare-balles wala ah non to déet, yaa ma laaj.
Saa yaa ngi tooñ. Saa yaa ngi tooñ Amadou de. Waa neel charisme rek yem fa, mais bul ne ay mbaq ak day takkoog yooyu.
Ah non, déet, non, déet, déet, waaw, non, déedéet, non, charisme dafa bokk ci, xam nga nit ki ñëw nekk un non déet, non, mais dañ koy waxaale.
Moom day moom bu takkoo garaaw.
Dama ne dama koy tagg, ma ne c'est un bel homme, maanaam nit la, góor a yiw la.
Waaw, yemal foofu.
Ah, am na taxawaay. Bu soloon tey xaftaan nga ne gongo, bu solee costume normal te takkuwut ba ne nangam ak nangam, costume bi ñëw rek affaire bi kii noonu, noonu laa koy gën a bëggee.
D'accord.
Mais malheureusement da ngay gis affaire yi débordé ba fii, yooyu na ko bàyyi.
Waaw, léegi ak ban?
Nañ ko xam nga foofu laay waxee, bu dee loolu atu la ci moom, mais nag mu des kàddu gi, maanaam Amadou Ba éloquence bi dafa des. Maanaam même bu dee élégance am mënul génn, parce que li ma lay wax moom la, xaj na affaire yi lay bàyyi xel ba du sol lu élégant trop. Maanaam yaram bi déggal na ko, mais du sol. Man daal ku mel ni moom sa yaram déggal la, nga war a mën a sol lu rafet. Par exemple boo taxawoon ak benn Abdou Mbaye taxaw, xam nga ne Abdou Mbaye góor a yiw la comme moom, mais bu taxawee ñoom ñaar ñu solu, maanaam Abdou Mbaye waru ko yóbbal dara. Mais
Léegi su ma la déggee wax nga benn, nga ne sa waay mënul wax.
waaw, maanaam waxam, maanaam du la soppaloo, maanaam waxam layam layam wala wax li mu bëgg tamit daf koy jafe.
Te campagne bi ñu jëm, wax ji lu am solo la ci.
Ah non, wax ji dafa am solo.
Instant bi nekkuñu di folli. Dañoo war a fal.
Dañuy fal, mais non, mais dañoo nekk du folli de, ñii dañ leen war a folli.
Te ku ñuy fal nag sa làmmiñ bi dina ci bokk. Non, folli wuñu, dañuy fal.
Non, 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 mais Macky mooy Amadou Ba.
Bul jàpp ne Macky mooy Amadou Ba.
Non, non, sa waay bu saf ne sef ne neexut, seppale du neex, nañ waxante dëgg.
Waaw, ba tey d'accord naa, dañuy folli kon.
Voilà, voilà.
Waa léegi même bu ñuy folli tamit, buñ la waree folli wala ñu falaat la tamit, sa làmmiñ da ciy joué.
Waaye non, da nga war a wax ak nit ñi lu ñu dégg. Yow mas nga dégg Amadou Ba mu lay defal benn discours boo xam ne yow mën nga ci bàyyi xel?
Kon moom narul wax luñ dégg ñun. Xëy na bàyyiwuma ko xel dama.
Voilà, loolu tamit problème la, parce que un homme politique ñi waroon la miin ci ngay défendre Macky, défendre bilan am, défendre yu baree bari yoo xam ne.
Mais le fait qu'il soit technocrate war na ci mën a jouer dara.
Ah mais technocrate ba ci lan? Ousmane Sonko du technocrate?
Pourquoi moo Amadou Ba ngay jël exemple?
Ah non, mais boo may wax waxu technocrate, dama lay wax technocrate pour technocrate rek, dama lay andil ñi fi nekk technocrate. Ñi fi nekk technocrate fii bari na, mais dañ ciy génn.
Mais dama yaakaar ne loolu du apport wala du lu baax ci fi mu jëm.
Non, xam nga moom. Non, mais xam nga nit ñi booy wax ak ñoom ñu dégg la, xam fi nga jëm. Loolu benn affaire.
Mais
Beneen bi it, ku ñàkk fit la may niru, parce que ñàkk fit dafay jouer ci ëllëg. Boo nekk yoroon ëllëgu Sénégal wala nga nekk président Sénégal, yi ñu dal nii mooy am, surtout lii dal les Africains. Ay intérêt Afrique taxaw, ñeneen ñoo xam ne ay gono yu ndaw yoo xam ne sax yaa leen waroon a boo waxee sax waruñu wax bu doon wàllu xam-xam wala yooyu, mais dañuy ñëw jaar sa kaw. Parce que mooy tax lu ci nekk nga war ci am 50% wala 40%, nga am ci 10%, parce que doo ñemee. Xam nga ku ñemewut a jàkkaarloo Macky Sall wax sa soxla, dama dem ba boo li ngay latoo mooy te loolu mu waxoon sax man ay fen la. Muy mu ne ah si non, mu ne sëñ Muntaxa moo ne ma.
Déet waay.
Xam nga loolu man jàpp benn mu giiñ sëñ Muntaxa ne sëñ Muntaxa mi ngi dugg ci politique, mi ngi dugg ci seen waxu parti benn, te loolu moo gën a garaaw fuuf. Mu ne sëñ bee ko ne sa kilifa da nga koy nangam. Bu ne woon sëñ bi nee na, parce que ñun léegi déggoon nañ sëñ Muntaxa wax ko, mais sëñ Muntaxa moo ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma Amadou sa kilifa nangam. Xam nga loolu day wane lu du dëgg. Yow yaa ngi jël pour bëgg fi nga dem leer, ngay jël sëñ Muntaxa di ko teg pour dóore ko pour ñun ñu gëm say wax.
Kon yow gëmoo li mu wax noonu.
Non, non, mais déet, non, loolu bu ma ko gëmee mooy sëñ Muntaxa liñ koy doyee matatu ko, te jàpp naa ne sëñ Muntaxa mat na liñ koy doyee. Loolu moo tax te loolu man nag.
Mais ci visite mi muy am nii mënul toog sax sëñ bi wax ko noonu ci ñaax rek, ci soññ, ci waxtaanu àdduna rek.
Non, déedéet, non, xam nga déedéet, non, ci waxtaanu àdduna lii bu ko waxee, xam nga loolu bu ñu yeggee ci foofu sax, koo xam ne sëñ Muntaxa waxoon na la loolu, nga génnee ko ne sëñ Muntaxa ne ma nangam ak nangam, mais loolu lu ñuy jox mooy sëñ Muntaxa dafa dugg ci APR di leen gënale, maanaam dafay dugg ci waa réew mi di leen gënale.
Déet nag, loolu sa interprétation.
Waaw, mais déet, foofu laa lay waxee, moo tax ma wax la ne la wax jooju moo tax ma dàq.
Interprétation loolu moom man gisuma fa lu loolu moom gisuma fa lu ñaaw foofu nag ça.
Non, moo tax ma dàq. Non, xool jibi, moo tax ma dàq wax ji ne waxul dëgg, parce que damaa jàpp ne sëñ Muntaxa du def.
Mais doo ko nangu rek magam jëm bu taxaw wax.
Non, lu tax ma koy nangu? Mais loolu bu dee dëgg la rek, kon li may wax nii day daal dañ koy sañ a wax.
Da ngay sañ a joxoñ sëñ Muntaxa.
Déet, déet, déet nag, yow gis nga ne sëñ Muntaxa amul ku yow moom, muy man, muy yow, keneen ku fa ñëw rek dalay jàppee ni doomam.
Non, xam nga weesu bokkul nag ci nga bëgg a dugg sa rentrée politique wala sa waajaay politique, amoo argument yoo justifié li nga wax, di jël wax kàddu sëñ Muntaxa di ñu ko dóore. Sëñ Muntaxa moom yëfi ñëpp la.
Ah, ça man de yaakaaruma ne war naa mën a metti di li mu wax.
Ah non, bañ a metti, non, wax tamit wax la tamit ñun ay.
Kon daal yooyu yëpp nga fi dajale, jàpp ne moom bëri na ay faiblesse kon daal ci gàttal.
Non.
Te yow ni ma lay déggee mooy da nga ko wóoluwul sax.
Non, Amadou Ba man wóoluwuma ko.
D'accord.
D'ailleurs apériste yi ma wóolu néew nañ.
Mais am nga ñoo wóolu.
Bien sûr, man ku mel ni Maître Omar Youm, bu dul lu mujjoon wax ak Macky Sall, loolu wax dëgg yàlla am. Non si man APR dama fa am ay nit ñoo xam ne dama leen a naw, dama leen a fonk. Maître Omar Youm moom ci la bokk.
Ci la bokkoon wala ci la bokk?
Non, ci la ba léegi, parce que li mu wax ba léegi géré wul.
Man maa ngi sax maa ngi xaar nga wax ma ñu gën a kii sax nga naan Moom barki démb fii la dajale gars yi dem palais di.
Non, xam nga de. Non, jamono Waaw, foofu laa lay wax.
Lam fa wax. Ñu xëy ci suba mu changé.
wax Yabaateem yooyu, waaw, foofu laa lay wax ne wax jooju wax ju ñàkk.
Bu dul loolu.
Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la non, même bi mu nekkee ministre amuloo loo ko jamee.
nekk na fi ministre.
Foofu laay waxee.
Lu tax amuloo ko jamee? Yow fii tax nga sàng tàng ni nga defee bilan ñeen ci ñeneen ñi, boo ko defee ci Ah, buggoo ko gis.
Mais dama koo gisut. Non, man ceddo laa, non, man ceddo laa, man bu ma gisee dara ci yow.
Ah non, moom nga naw moo tax mënoo ko gis.
Non, déedéet, non, mais nee naa la wax na fi wax ñàkk jom joo xam ne pour man borom jom du ko wax. Booy kan nga ñuy bàyyee ku toll ni intellectuel bu toll ni yow. Nekk ci parti politique, voilà, nekk ci parti politique boo xam ne ñëpp mat tudd mat tabaski, nit jiite ko nga naan ko budul yow dañuy naan mooy comme ñu naan la ay boo fi jëlee kii kan nga fiy teg ci 18 millions de Sénégalais.
Waaye nag la ma waxoon daa mel ni am na nag, ndax Aly Ngouille Ndiaye moom dañuy wax pare guñ sax mu démissionné.
Mais Aly Ngouille Ndiaye.
Noo ko mën a jàngate?
Mais xam nga li gën a doy waar ci parti mooy nga ne diwa ñuy tànnal, loolu àndut ak démocratie. Xam nga Sénégal dañu jàpp, dañu tàmmal dictateur, tàmmal ñu jaay doole ba nga xam ne suñu jaay doole sax day mel ni safuñu. Mooy li ñuy wax syndrome de Stockholm, maanaam ravisseurs yi nga xamee ne ñoo ñëwoon di hold up benn banque, jigéen ña fa nekkoon ñu jàpp leen otage, yàgguñu yàgg ak ñoom, dem ba jigéen ñi sax dañ leen a mujj nopp, dem ba jigéen ñi sax entre policiers yi leen sauvé ak ravisseurs yi leen kidnappé, ñoom ñu tànn far ak ravisseurs yi. Xam nga loolu day am. Moo tax may moytali ko ndolo sénégalais yi nga xam ne waaye moom lañ ñu nekk di ñu teg, di leen xaarloo ne leen lu gën a pire que li ñu Macky Sall tegoon, loolu mooy nekk di ñu xaar fi ñu nekk. Loolu buñ ko xamee noonu la demee, buñ ko xamul noonu la jëm. Léegi nag faaw man ma wax ko ba ñëpp ku nekk pare jël sa responsabilité ci dëkk bi, xam ne li ñuy xaar ëllëg mooy lu gën a pire li ñu Macky Sall yore woon. Te ci dictateur lañ ñu fas yéenee continuer di yore, parce que loolu mooy tax
Mais loolu, est-ce que parti politique yu Sénégal yëpp, d'une manière ramassée, d'une manière générale ça je veux dire, est-ce que am na fu ñu am démocratie gi ngay wax nii?
Mais démocratie
Parti yi kii jiitu chaque jour moom mooy wax, moo naan diw, moo naan saa laa bëgg mu teewal ma fële, saa dem te alors que est-ce que base ba saa moo leen neex?
Waaw, mais ak ñi koy nangu, mais loolu boo ko waxee dana ma jaaxal. Parce que Waaw, non, xaaral tuuti.
Ah, fii gis nañ ko fi de. Boobu kay boo waxee léegi ma indi la fee exemple yu bëree bëri bëri bëri.
Man ba ma ciy wax rek xam naa ko.
Waaw, aca.
Mais dama ne la bañ duggee référendum 2016 bi, modernisation des partis politiques, dañu wax ne parti politique yi ñu jóg ci di moderniser. Fii bu ñu doon xool parti yi jaar ci yoon, bu jaarul ci yoon ñu tas la. Mën naa ne bu ñu demee ba muy ba mënta ñàkk, benn parti moo fi existé ci Sénégal.
Bal parti sax moo fi amul.
Pastef.
Déet, pourquoi, foo ko teg?
Non, parce que bu fekkee ne ñu ngi lay xaar ngay def sa bilan annuel, di déclarer li nga xam ne moom ngay am. Loolu remplir na ko. Su fekkee ne fépp fu Sénégal nekk, maanaam nga fas yéene fa am fa instance, sa instance yëpp di dox.
Ñaari nga wax nii moom ñëpp a ngi koy def.
Ban parti nga gis moom?
Mais Pastef gi ngay wax nii.
Non, déet, dama lay laaj. Waaw.
Ci bi ñuy Maître Tall bu Mbour. Maître Tall base ba d'accord ñu woon.
D'accord ñu woon.
D'accord ñu woon.
Waaw.
Ousmane Sonko ko propulsé.
Waaw, non, xam nga man.
Ah.
Waaw, non, d'accord, non, moom laa lay wax.
Léegi loolu nga bëgg a woowee démocratie.
Déedéet, non, moom laa xam nga man damay wax ne en tant que parti politique buy dox.
Ah, kon kay fii kay moom benn parti amu fi démocratie.
Non, foofu bi ñu demee non non foofu Voilà, foofu nag man damay d'accord ak yow, parce que boo ma gisee man bëgguma, sawaruma ci di militer. Gis nga bi may jàppale waa Pastef en 2019, li nga wax laa wax. Biñ may woo ci seen parti, dama ne leen parti PDS bi ma jógee, ñu ne ma ne leen amul démocratie 100 % de, mais parti sénégalais bu ñu leen dajee moo leen ëpp démocratie. Non, parce que au moins ñoom bi ñuy tabbu Karim, comme li Pastef def bi ñu waree investir Sonko, xam nga loolu lañ defoon, maanaam dem teg urne, gars yi voté.
Ku bëgg.
Ku bëgg. Ña am fitu jàkkaarloog Karim, jàkkaarloog moom, mu gañe leen. Ñi amul fit taxaw fële continuer di xalaat.
Mais seen affaire la. Mais au moins man mi toogoon fekke, kenn du ne ma loolu defuñ ko ci démocratie, parce que bokk naa ci ñi doon voté. Pastef tamit biñ koy def, dañu dem jëli koo xam ne au conseil, koo xam ne moom mooy Ngouda Mboup, bokkul sax seen parti. Ki ci topp ci moom amaan na beneen soxna, bokkul seen parti. Ñu taxaw xool seen instance yëpp, département yëpp, ñoom ñu laaj kan moo bëgg. Ñoom ñëpp ñu joxoñ ne Ousmane Sonko.
Non, bu Ousmane Sonko boobu moom ñëpp ci ànd.
Xam nga loolu mooy waaw, non, mais Waaw, déet, ma mais nag bu fekkee ne yow da nga waaw, da ngaa sikk li mu def ci local Waaw, non, loolu local yi, waaw, da ngaa sukk, non, local yi la.
Boobu moom ñëpp ci ci local yi. Local yi la, waaw.
Da ngaa sikk local yi. Xam nga bi nga ko waxee damaa d'accord, te man bokkoon naa ci yow ñi wax ne lii dana leen dabi, parce que gis nga politique base la. Gis nga da ngay bàyyee nit ñi comme li ñu def nii ci tabbuk Ousmane, xaj na loolu moo tax.
Moom
Xaj na loolu moo tax ñoom ñu liggéeyaat.
Tout le monde a
Waaw, non, moom laay wax, xam nga loolu moo tax ñu liggéeyaat, mais bu ñu liggéeyaatee nag li mujj am, mais jàppal loolu.
Ah d'accord, kon naa jàpp.
Xam nga tey da lay wóor li ñu defoon ci metal te mi ngi noonu sax, da ngay gis ne tax na gañewut.
Ah waaw.
Te jekkoon na ci gañe.
Jekkoon na.
Moo lay xamal ne lekk loo muumut baaxut.
Loolu dëgg la.
Man foofu laay waxee, man aw ma problème, gis nga man parti politique.
D'accord naa. D'accord naa yow.
Voilà, comme d'accord.
Moo tax Man maa yow suñu waxtaan.
Non, non.
Dinaa ko denc ba benn samedi, ndax samedi am naa lu may waaj. Il faut li non, ndax dama xam ne ñu ngi may signaler ne ma li ma amoon ci temps tuuti la, jeex na. Mais bon, ma bàyyi la rek, xëy na looy tënk rek d'une manière ramassée ci lu ñu waroon wax te waxuñu ko, incha Allah.
Bon, li may tënk mooy jëlloo nit ñi seen ay responsabilité, surtout ni nit ñi di def nii. Bu ñu xeeb benn taxawaay boo xam ne opposition mi ngi koy def, rawatina F24, que amuñ doole wala Ousmane Sonko moo amoon doole, d'accord, mais dafa am benn slogan bu xale yi daa wax: lu naqari Macky neex nañu. Gis nga bu F24 lancé te lu mën a nekk na ci ñëpp taqrib, parce que mooy suñ doole, loolu lañ fi dese ba keroog ñuy teg leneen. Gis nga Macky Sall mii ma gis, su fekkee ne nit ñi taxawuñu pour arrêter yi muy def, moom sax danger lay doon ci boppam. Parce que lu tax may wax danger la ci boppam mooy, gis nga boo jógee ci démocratie dafa naqari, mais dafa noppale. Neexul nag, mais dafa noppale. Boo xoolee taxawaayu Ablaye Wade ak Abdou Diouf ci réew mi rek, di nga comprendre démocratie ni mu noppalee. Ablaye Wade tey fu mu jaar nit ñi di ko saluer, nit ñi di ko béggee. Abdou Diouf pourtant mën nañ ne sax am na lu mu yokk ci démocratie. Fi mu ko fekkoon, fi ko Senghor fekkoon, bi Abdou Diouf ñëwee daa yokk, mais bu Abdoulaye Wade ñëwee daf ko gën a yokk, gën ko suuxat. Mais Macky Sall dafa ñëwaat réduire ñu, delloowaat ñu presque 60 ans en arrière, te loolu ñun ñoo ko nangu. Yàgg buñ koy def ay 2021 noonu di ko voté, di restreindre liberté yi, dugg ci code pénal, code procédure pénale, di ko wagajaane, nit ñi ne pat. Ñun ñi doon ñaxtu ak a mars, ñi ñu jàpp leen, ñi ci rëcc bëriwuñu. Tey ji loolu ñu doon wax moo ñëwaat dal suñ kaw. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a def conférence wala nga bëgg a def même réunion sax pire wala RP bu Déthié, CSDP Déthié, ñu dem teg fa ay gendarme, ay takk der, ñu taxaw ne leen du ngeen dugg, te loolu mooy lu ñaaw. Te ñoom bi ñu bëggee investir seen candidat wala yu demee noonu, ña nga ne le palais de la République lañ ko defee, jël RTS mujj ñu teg. Kooku jaay doole nag pesum kanam la, borom moo koy fajal boppam. Faj ko dafa yomb. Il est temps Sénégalais yi jóg. Man li may proposer nit ñi jarut sax muy metti. Nit ñi nañu xamandoo ne lii ñoo ko war a xeex. Mat lim lu mat plus de 1 million de personnes, parce que Sénégal fu 1 million de personnes daje yomb na. Génn sa jarul sax sol lu xonq, dañ sol lu weex tàll.
Waaw, dañu wax da ngay appeler à l'insurrection.
Non, loolu ku ko tuddee sa affaire la. Ma ne génn.
Damay bañ ñu ne fii la ko waxee.
Waaw, non, loolu, waaw, non, loolu yëpp du problème. Man du ma appeler, man du ma taal, du ma toj xel yi laay taal. Te lii may def nii bokk na ci taal xel yi. Bàyyi rek ma waxee ko ni ma ko bëgg a waxee.
Ko
Nit ñi génn, parce que démocratie loolu daf ko prévoir. Ñun boo ñu tegee lu ñu naqari, ndeyu àtte ji daf ñoo wan nañu da nga ko war a naqarlu feeñu. Moo xam ngeen marche wala sitting wala nangam, loolu soxla woo dara lu may 72 heures gën ngaa néew nga yëgal ko préfet wala gouverneur wala sous préfet. Gën ngaa bari 15 jours. Soo ko xasee def nag, c'est automatiquement autorisé. Marche kenn du ko autorisé, dañ koy interdit. Waaye préfet boobu dañ ne ko mënoo koo interdit. Voilà, da ngay yëgle, parce que dañ koo jëlee li ñuy tàggoo indi ko ci lees di yëgle. Dañ ne préfet mënoo interdit marche lu dul mu mën a am risque réel trouble l'ordre public, mooy pëccëxoo cumulatif, ak nga bañ a am ay takk der yu ko mën a kii. Trouble à l'ordre public sax su naree am, même buy am mënuta du motif pour nga gàntal marche. Dafay fekk mu mën a am ba pare te doo am alkaati yu ko mën a encadrer.
Te da ngay gis fii keroog bi ñu teree F24, suñu xëyoon xëy na dañ koy def ci neex ak naqar yi. Boo yeggee fekk fa 2000 alkaati wala 1000 alkaati, te fekk buñ ko autorisé woon soxla woo 300 alkaati. Loolu kala wax, loolu wax na lu dul dëgg. Wàccoo naa ndeyu àtte gi. Ndegam ñun ñoo nekk ci ndeyu àtte ji nag, bu lim bi bëree kenn du dóor kenn. Kenn du taal grenade lacrymogène parce que dafa bare. Te takk der yi jàkkaarloo ñun, ci ñun lañ bokk. Danañ xam ne ñun ñoo nekk ci yoon. Taxaw fas yéene sigi ñu génnee ñëpp ñoo xam ne dañ leen a jàpp, teg leen fi arbitrairement wala ñu nekk ay détenus politique, ba pare jàpp bis teg élection yi ci yoon. Parce que problème bi mooy faaw ñu organiser élection yoo xam ne seen ministre de l'intérieur bii nga xam ne wóoluwuma ko, waru ko organiser. Kon dara weesagut. Te nag Sénégal dafa mel ni ñun dañuy bëgg a mujj ci xare Parce que foofu laay daanale.
Saa ñu daaneel foofu. Daanelal foofu.
Ñaata coup d'état moo am ci Afrique? Daanaka cinq bu yàggut ak léegi. Boo xoolee 10 nit deewuñ ci, lu ko ëpp deewuñ ci. Kenn la ci huit personnes dee, muy Guinée. Sénégal ñun coup d'état wuñ, yàlla nañ ci yàlla musal. Mais marche pacifique la nit ñi di def, marche lu mat lu jege 50 nit dee. Fan lañ ko teg? Kon ñun ñu doon woote jàmm, kon amuñ jàmm. Voilà, man nag du may faral di tàggatoo ndax ab ceddo la.
Non, dëgg la. En tout cas jàmm jàmm gën lépp lu mën di am. Moo
Non, jàmm nag des koy dundal de.
Waaw, dañ koy dundal bu baax a baax. Moo ngi noonu, Saa Wolof la. Di ngeen comprendre li muy waxee rek, di ngeen comprendre fa mu bokk moom Saa Wolof dëggantaan. Jaajëf, cant ak ngërëm ñeel na ko moom mi nekkoon tey ji suñu gan ci suñu émission la rendez-vous du Sénégal 7. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllu seetaan bi, di jaajëfal itam ñi fare woon ci wàllu incha Allah ci waxtu wi leen waaye laata ànd ak Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, merci, au revoir.